Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon borom téere bi tey dikk na ci ñetti baat rahimahullah, te mooy aljamaamu waljimaamu waljumaamu. Aljamaamu buñ ko fatxaa mooy buñ fataa jiim gi mas ko tàlli kaw, li muy firi jamaamul xayli ida lam turkab, mooy nooflaayuk jamaam, mooy nooflaayu, waaw, mooy nooflaay, mooy arraaxa. Niki nim ko misaale ci aw fas, soo xamante si ni nooflaay la, mooy noppalu na, doon na liggéey ba pare noppalu. Dañuy wax nag jamaam mooy nooflaay goo xamante si nii danga jóge cib liggéey noppalu, te soo paree ca nooflaay googee, ca noppalu googee, ca liggéey nga jëmaat. Moo tax mu indi ci am misaal, mu ni laa tutil anil kumayti rukuba innama afatul kumaytil jamaamu. Nee ne laa tutil, bul yàggal de, bul soril, rukuban ci war, anil kumayti ci fas woowu nga xamante ni wu ñuul la, wala nga ni fas la woo xam ni aw ngelamu wala. Kumayt mooy fas woo xamante ni dafa boole ñu lu ñuul ak lu weex, man li ñuy wax ngelamu. Waaye Abu Ubayd doon na tàqale nag fas buñ nee kumayt ak buñ nee ashqar la lañ ci jublu. Bu fekkee ashqar dañ koo wax, booba fa nga xamante si mooy karawu doq ga, li wax arab di wax urf. Urf bu ko arab waxee ci aw fas, lim ci namm mooy shaaru unuqil faras, mooy karawug doq. Léegi nag ne karawug doq googu ak geen ba di zanab ba, su fekkee dañoo xong, nee na moom Abu Ubayda loolu mooy ashqar. Waaw, mooy ashqar. Waaye su fekkee karaw googu di karaw doq gi ak karaw geen bi dañoo ñuul, boobaa la ñuy wax kumayt. Kumayt nag tasxiir la ci akamata gi nga xam ne mooy ñuulaay goo xam ni dafa jexe xong. Al kumtatu, waaw, mooy ñuulaay goo xam ni dafa jege xong, dañ koo tasxiir nag. Akamat googu lañ tasxiir. Loolu nag moom du tërin, du qiyaas, waaye dañ koo tasxiir noonu ci al kumayt. Waaye de nee na daal la totil, bul guddal, anil kumayti ci fas woowu nga xam ne am na lu ñuul ak lu xonq, rukuban ci war. Nee na laa tutil, bul guddal, rukuban ci war, anil kumayti walis kumayt moomee. Nee na bul toog diir bu yàgg daal te woyoo waroo ko, ndax innama afatul kumayti, nee na ndaka li nga xamante si ni mooy ayib, aafa mooy ayib, mooy ayibi fas wu mel noonu, fas wu am lu ñuul ak lu xonq. Nee na ak gaafam kat mooy aljamaamu, mooy mu noppalu, waaw, jël daal di jël nooflaayam. Waaw, li mu bëgg a wax mooy fas wi bu ko guddal toog bañ koo war, ndax nag gaafam mooy nooflaay gu yàgg. Waaw, bu ko defee rek boo dikkee boo matut ci bañ lay nekk di bañ aka bajantoog nga cay sonnat nan. Kon aljamaamu mooy li ñuy wax nooflaay, arraaxa. Wal jimaamu buñ kasraa jiim gi, kooku jamcu la, te mooy bari leefu plurielu jumma gi firi lu bari. Jumma mooy firi lu bari. Moo taxoon waykat ba naan: ida ma xatarat bi dullin ajibin ama alxabibu sajinul jimaama. Jimaam nee na ida ma xatarat bu tabbee, bi dullin ci naw lu bari, ajibin di ku yéem ay def defam. Dull.
Jamu la ci adall, adall gi nga xam ne mooy firi almannaan, mooy koo xam ne si nii day ndamoo jëfam, man yaftaxiru bi amali, kooku la ñuy wax adull. Dull nag jamu la ci adall. Nee na su fekkee moom daa def la mu def, tabbi ca la mu def, def defam yu bari yooye, waaye nag ma ngi ko def ba pare di ko ndamoo ko yéemu, xamal ni booba amal xabibu, booba moom soppe ba mu def loola, moom ndaw soosu, sa jiinul jimaama, kooka ma nga tëju ci lu bari lam ca nam, moo xam ne ay rongoñ la, moo xam yuy sotti, wa ilaa sax yu mu denc ca biiram ngir naqaram. Kon jumma googu di firi lu bari mooy wa huwa kathratul maai wa ijtimaihi, day firi tamit bari ndox, booba ca bari gee rek lay jóge, bari ndox mu dajaloo. Comme ni nga xamee ni Zuhair Ibnu Abi Sulma noonu la den waxee naan walamma waradna almaa zurqan jimaamuhu wa dada asa alxaadiri almutaxayimi. Nee na ba nga xamante si ni sëpp nañ alwird, day firi sëpp ci am ndox, waaw, sëpp ci li nga xamante si ni mooy am ndox, moo xam nag tànq nga ca wala dugg nga ca ndox ma wala duggoo ca. Nee na wala maa warat nan ba nga xam ne ñëwal nañ ndox ma nii, wala maa warada maa a Madyana ca Muusa, gis nga, wala maa warat nan maa a ba nu ñëwalee ndox moom mu sëpp ca, zurqan muy ndox moo xamante si nii tamit boo koy xool ci say bët day mel ni lu bula ngir setuk ndox ma, saafin yaani jimaamuhu ngir ndox moomee dajaloo foofee, boo ko xoolee dajaloom boobee mu doon lu set, nga xam da nga koy xool muy bula ci say bët ngir setam. Nee na wadaana teg nañ, wadaa loolu lay firi, waaye wadaana asal xaadiri mooy dóor nañ ca yatu ka fa teewoon almutaxayimi te samp fa la nga xamante si nii mooy ab xaymaam. Almutaxayim buñ ko waxee mooy koo xamante ni axaama aw nasaba aw daxalal xayma, moo xam mu samp fa wala mu dugg ci xayma gi, wa ilaa dafa taxawal ab xaymaam. Mutaxayyim mooy maf'ul ma, waaye mutaxayyam moom mi ngi jóge ci taxayyama gi firi mooy samp na ab xayma. Waaye foofu lim fi kii rek mooy aljimaamuhu, mooy dajaloog ndox, ndox mu bari dajaloo fenn. Gis nga kon aljimaamu jamu la ci jumma gi firi lu bari. Aljimaam kon day firi dajaloog ndox fenn ba pare bari lool. Mu ñëw ci beneen bi aljumaam buñ dommaa jiim gi, mu ni duuna mil i shay, mooy feesug dara ba ëpp bay tuuru, fees bay tuuru, loolu la ñuy wax aljumaam. Moom masdar la, masdar la ci jamma. Moom nag indi lu ko benn misaal, waaye ma tajaawaza rasahu baada imtilaa'i, lépp loo xamante si nii fees na ba tuuru ba kimij ga fa fañ koy tëjoo mu ëpp ko di tuuru, loola la ñuy wax aljumaam. Niki bu arab ne jumaamul mikiyaali awil ina, mooy loo xamante si nii jot na dayoo ca fa nga xam ne fa la waroon a tëjoo bay tuuru, waaw, fees bay tuuru, loolu mooy aljumaam. Moom nag masdar la ci jamma. Kon ñett yooyu la indi woon. Bu fekkee jamaam ci ñu fataa jiim gi mi ngi tekki nooflaay, noppalu. Bu fekkee jimaam ci ñu kasra jiim gi moom jamu la ci jumma gi firi lu bari, day firi tamit ndox mu bari te dajaloo fenn. Bu fekkee jumaam ci ñu domma jiim gi mooy luy fees bay tuuru, loo xamante ni fees na ba fañ koy tëje mënatu koo tëj, ma ngay daal di tuuru.